Asalaamaaleykum sama mbokki bopp yi, ziyaax naa leen. Na ngeen def ci lu ngeen nekk? Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax a baax? Kenn ku ci nekk baax baax fekk na la fa nga toog, ne la jëbb sama loxo, di la nuyu te di la ziyaax, di la màggal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi nga xamante ni nii mooy borom jàmm te ku mu jàmbal nga am jàmm, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci mbaaxuk Seydina Muhammad, sangub sang ya ca Madina, ci barke Xaadimal Moustapha, bàyyi basak baara maami danak Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon, ci barke Serigne Saliou Mbacke, sunu Serigne borom nuuru Kéeman. Ngeen koy am nag muy baax baax famille, xaritu jeggi taaliba Serigne Saliou Mbacke, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26, muy 657 71 26. Ndey Fatou Ba, Ndey Fatou Badji, ma chérie, na nga def ci loo nekk? Mbaa am nga jàmm bu baax a baax? Ndaka Alaaji as bi, mbaa yaa ngi koy toppatoo bu baax a baax? Ndaka tàngaay bi? Ani sama mbokki jeeg ji, macha Allah, tubar fakàlla, mun ngeen daal di génn, ñu daal di def pelloom jeeg, ràccum jeeg. Ku ne xam na ni tàngaay bi dugg si na, ñu xool naka la ñu war a mën a toppatoowee alaaj yi, xool ruq-ruqaat yeeg yooyu, macha Allah. Waaye balaa ñuy ñëw ci thème yeeg pour ruq-ruqaat yeeg toppatoo alaaji as yeeg yooyu, ñu daal di leen di présenter suñuy astuce. Ok, merci beaucoup ma chérie, merci beaucoup. Bii nag karité vaginale bi la, mooy karité bi nga xamante ni nii dafay duufal, di dëllal, di noyal, di yokk plaisir. Macha Allah, tubaar fakal la. Dañ naan leen aana bu ne napp dañ koy bañ ci jeeg, aana duuf, aana dëll, aana nooy. Karité Anna Ndiaye bi nag tey dinaa ci def taxaw def leerlu. Macha Allah, da cee am yenn ci ay nit yoo xam ne dañ lay woo, mais suñ la woowee du ñu ñëw jënd produit bi directement. Dañuy def ni dañuy taxaw, suñu taxawee dañuy mel ni ku lay enquête: produit bi baax lan moo ci nekk, produit bi lan lañ koy defaree. Parfois sax ñu dem jëli ay astuce ñëw indil la ko pour produit bi, pour rek bëgg a xam produit bi. Loolu su ngeen gisee ñu taxaw dinañ ci leeralal tuuti, mooy que ne produit Anna Ndiaye bi tey su bonoon, bis bu Yàlla sàkk nit du la woo pour xam produit bi nan nga koy defaree. Produit bi nag soo ko jëndee yow personnel, yow yaay dem jëli nit ñëw ne ko: "Ah, produit Baax Family mi kat baax na." Lii may wax ak yéen nag, bu leen yaakaar ni waxu jaaykat la. Nit dina defar ay produit wam, waaye dina xam produit yi muy defar produit lan la. Vaginal bi nag, macha Allah, client wax na ma ko barki démb ne ma: "Baax Family, produit bi nga koy wax gëw ma la woon." Te bis bu Yàlla sàkk ñu dégg wax jooju, gëw ma la woon. Bi ma koy jënd dama ne ax naa tànt rek ma jënd. Bi ma jëndee produit bi daaw ma ko appliquer normal. Pourtant 10 jours nga ma wax, application bi musuma ko def normal, mais wax dëgg fa Yàlla, lépp loo doon wax ci produit bi rek am na loo ci bàyyi. Nee na duufal na ma ci 10 jours, dëlal na ma, nooyal na ma, te waxuma loolu yépp baax, plaisir bi mu lay jox moo ëpp. Maanaam kon produit bi man dama naan comme ni ma koy waxee rek, karité miracle la. Moom karité Anna Ndiaye karité miracle la. Dama naan jeeg bu ci nekk war nga koo mën a téye. Client bi nag am na ci ñoo xam ne da ngay comprendre que ne ñii kat dañuy jaayaat, te kuy jaay ku ne boo sañoon say produit jar. Mais ngeen xam ne produit Baax Family baax cëppul rek Sénégal pour defar ko, déedéet. Produit Baax Family baax da cee sonn lool, gëstu ci lool nag ba am ci lool, macha Allah, tubarfakalla. Moo tax ñu defar suñuy produit daal di leen koy tegal, indil leen ko ci baax baax bi. Tey bu ñu neexoon base bi ñu ko defaree muy à base de karité, ñu dem indiwaat beneen base ñëw defaral leen ko. Mais su ngeen gisee baax tey mu indi produit Anna Ndiaye ñoo defar ko ci base karité bi, c'est parce que dañu bëgg ñu xam sunu cosaan yi nga xamante ne ni mooy sunu cosaan, lan ak lan lañ ci mën a defar, lan ak lan la nga xamante ne ni moom la ñu mën a indil. Loolu moo tax Baax Family jël produit bi nga xamante ne ni mooy produit Anna Ndiaye, base bi ñu defarale leen ko karité, defal leen ko karité vaginale, parce que ku xam baax xam ne baax moom day dox ci cosaan. Waaye ngeen xam ne rek produit bi tooguma Sénégal rek defaral leen produit bi, maanaam tooguma ci sama ruq rek xëy rek gis Baax Family kat génnee na produit, produit bi baax na, ma ne ah, produit bi kat war naa koo mën a defar. Baax daal li mu defar yomb na, nii ak nii rek lañ koy defaree. Bu leen rey nit ñi. Wax dëgg fa Yàlla, gis nga sexe jigéen, kanamu jigéen, lépp loo xamante ne nii lu fay dugg la, lépp loo xamante ne nii lu fay dem la, war nañ koo xool, seet ko ba seetantal ko. Tey jii moom mi ma wax lii, am na beneen astuce boo xam ne daf ma ko wax ne ma pour que ñu boole ko ak moom.
Mais moom, est-ce que li muy def mi ngi koy rendre compte? Pourtant kon am na ci ñoo xam ne ndekete noonu lañ koy defee. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Li ngeen di teg seen sexe yi, dee leen ko xam bu baax a baax a baax, parce que nag la santé avant tout. Waxuma ko rek pour jaaykat, te ku yàgg dégg ay conseils yu Baax Family di dugg ci suñuy page, war nga xam ni waxuñu rek pour suñu teyu bakkan, mais dañ fi nekkal jigéen ñi, rawatina doomu aadama yi, parce que nit ku ci nekk da nga koy xool di sa bopp. Tey jii man leer na ma leer Yàlla, wóor na Cheikhul Khadim, su ma leeroon ne ma karité bii ma lay jox dafa am effet secondaire, duma la ko jox, parce que man personnel dama koy sàjj. Kon loo xamante ni dafa am effet secondaire, duma ko jox benn doomu aadama nga koy def muy lor sa bopp. Loolu nag nit ñi seen xel duñu benn, jàng-jàng yi duñu benn, doomu aadama yi duñu benn. Peut-être yow lam lay jaral, man Baax Family jaraluma ko. Alors que nag sant naa Yàlla, dañuy jaay, macha Allah, tubaarfakalla, je touche du bois, même suñu jaayul sax sant nañu Yàlla suñu borom. Kon ngeen xamee ko noonu que ni suñuy produit la, base bi karité la, mais li nga xamante ni moo nekk ci biir produit bi, kooku suñuy secret la. Donc jarul di woote di caytu, jarul woote di ceddawu, parce que boo ñu ceddawoo it, boo ñëwee di ñu fi fekk, ndaxte wax dëgg fa Yàlla ay doomi sénégalaise lañ, te nag wax dëgg Yàlla ay kaw-kaw pire lañu, ay olof lañu. Sénégal lañu juddoo, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee. Jàngi indi sa métier nag yàqul dara, macha Allah, tubarfakalla. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax moom karité vaginal bi nga xamante ni nii muy karité bi nga xam ne mooy karité Ana Ndiaye bi, di duufal, di dëllal, di noyal, di yokk plaisir. Macha Allah, tubarfakalla, benn jeeg jooyatul dara ndax produit bi nga xamante ne nii moom la la baax ñëw tegal ci kaw baax baax bi, mu nekk produit bu baax, nekk produit bu mucc ayib boo xamante ne nii nee naa la man Baax Family sax su ma neexoon man kese mën naa ko commentaire toute la journée. Kon yaakaar naa ni produit la boo xamante ne nii produit bu baax la. Kon ngeen bàyyi ci xel yéen ñi nga xamante ne nii di ngeen di liggéey, lépp loo xamante ne nii da nga ko bëgg a def muy sa métier, da nga koy dem jàngi, mais da nga ciy nangu gëstu, nangu cee sonn, mooy tax nga daal di indi résultat bu baax. Kon produit Baax Family, produit Baax Family la, bàyyi leen ñu ko fi ngir Yàlla. Ku mu neex nag mën ngaa def lu la saf, parce que nag métier mi yaatu na, nu ñu koy waxatee te liggéey bi yaatu na, wërsëg yi ku ne ku ci nekk ak sa wërsëg, kenn teewul kenn, mais ngeen xam ne produit bi suñuy produit la. Donc ngeen bàyyee ñi ko ngir Yàlla ak jëm bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen yàq produit yi, bu leen loraale nit ñi, parce que tey su yemoon ci nga pirate baax rek sax day baax, mais li ngay pirate nan nga koy pirater, ki nga koy jox doomu aadama la comme yow. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax, ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg gi, taaliba Serigne Saliou Mbacké, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26. Ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg gi. Bii nga xamante ni nii nag, macha Allah, tubaar fakàlla. Waaw, bii nag moom mooy agrandissement bi. Agrandissement bi nag moom mooy may fes, di may hanche, di may sein. Léegi nag maa ngi tuub di jéggaluwaat bu baax a baax. Xam naa dañuy pause direct bi, après incha Allahu rabbi ñu daal di ñëwaat continuer ko. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax.